Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen bàyyi xel, di leen ziyaare bu baax a baax a baax, di gisal ci nuyoo bi ak siyaar bi saaxibul fadila wala wasila Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, ñu koy ñaan Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram. Waaye noonu lañ koy ñaanalee mboolem njabootu Serigne Touba gi, di ci ziyaare bu baax a baax mboolem xalifa généraux yi nga xamante ne ñu ngi ci réew mi. Mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV, tey dañu ñëw fii nga xamante ne moom moo di Daaru Minam, tey fekk fii daayira bu mag bi nga xamante ne moom ñooy wuyoo ci turu soppey Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, ñi ay ndaw yoo xamante ne dañu ànd takkoo ngir fas yéene taxaw lépp loo xamante ne daara la yoo xamante ne Serigne Mountakha moo ko yilif, ñu fas yéene ànd ak ñoom ci lépp loo xamante ne ci wàllum dund la ak yu ñu demee. Moo tax tey ñu ànd ak ñoom ci seen ziyaare bi nga xamante ne ñu ngi koy def at mu nekk, di ko taxawee ci mboolem seen banqaas yi nga xamante ne ñu ngi ci réew mi, ñu daje fii ci Touba ngir taxawal li nga xamante ne moom mooy seen ziyaare boobu. Kon xam naa ne damay jox ki nga xamante ne moom mooy soxna Aminata Toxfa mu nuyoo. Su nuyoo ba pare, ma jox sang bi mu doog a nuyoo, ñu continuer waxtaan bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi ziar mbooloom koo xamante ne teew na ci ziar bi, di am mbégte ak kontante ci bis bi nga xamante ne tey soppey Sëriñ Muntaxa yi amal nañ ko, muy bis boo xamante ne war nañ koo amal suba le 6 septembre, di jotaay boo xamante ne dañ ko war a amal ci kanamu Sëriñ Muntaxa. Ay mbokku taalibe yu takku dajoo fii ci Touba, jóge ci ay barab yu fasantikoo, fas yéene jàkkaarloog sang bu tedd bi di suñu kilifa, di ñu suñu xalifa. Ñi ñaan suñu borom may ñu ñu fekke ko ak tal ba suba ak jàmm, incha Allah.
Jërëjëf, ba suba ak jàmm incha Allah. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ci barke Serigne Saliou Mbacké. Mu mel ne tey ñi ngi jàkkaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Serigne Mohamed Fall Baye Fall. Serigne Mohamed, ma jox la kàddu gi nga nuyoo, ñu doog a jox président.
Jërëjëf Serigne Moustapha, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare bu baax, te di la jox sa wàccuwaay ak mbooleem waa télé bi nga xamante ni ñoom nga àndal, muy Rafah TV. Di siyaar mbooleem mbokki taalibe yi nga xamante ni ñu ngi nekk ci liggéey bi, di daayira soppe Serigne Mountakha Mbacké. Di ñaan sëriñ bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér, tey ñaanalit Serigne Cheikh Jëmmu Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di siyaar soxna Ami Mbacké bintu Mountakha mi nga xamante ni wax dëgg neex Yàlla it moom moo àndaat ak ñun ci liggéey bi, di doomi sëriñ bi. Di siyaar sunu jëwrin di Serigne Salihu Souran mi nga xamante ni it mooy sët ci Serigne Mountakha Mbacké. Boobaak léegi it ñu ànd ak moom liggéey bi, ak mbooleem koo xamante ni rek mu ngi ñuy dégg di ñu teewlu. Di siyaar mbooleem section yi nga xamante ni ànd nañu liggéey bi, moo xam section bu Touba la, Dakar, Joal, mbooleem rek section yépp rek, ndax bu ñu limee rek du ñu matal, ndax wax dëgg ne Yàlla mbooleem Sénégal ba bitim réew mbooloo mi fasantikoo na foofu. Kon ñu ngi santaat bu baax a baax a baax te di leen jox seen wàccuwaay.
Jërëjëf, kooku mooy Serigne Mohamed Fall Baye Fall, moom la ñu àndal ci nuyoo bu am solo boobu noonu. Xam naa ne damay jox soxna, wala bala ma jox soxna Aminata sax, ma delluwaat ci jox sunu ki nga xamante ne moom lañ njëkk a invité, muy président bi nga xamante ne moom moo jiite li nga xamante ne moom mooy liggéey bi. Dama koy jox kàddu gi mu nuyoo ak ñi nga xamante ne ñooy membre bi, waaye nuyoo ñi nga xamante ne tamit ñooy askan wi. Ma doog a dugg nag ci laaj yi ak tontu yi.
Ñu ngi nuyu doore mboolem daayira soppe Serigne Mountakha gi nga xam ne teew nañ fi ci ngir amal seen siyaar jëmee ko ci seen sëriñ, Serigne Mountakha Bassirou, xalifatul am tariixatul muridiya. Ñu ngi nuyu mbooloo mépp te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Kon ñu delluwaat kàddu gi.
Jërëjëf président, kaddu yi am na solo, nuyoo bi gàtt na waaye nekk na loo xamante ne kaddu yi am njariñ la. Ñu jox soxna Aminata mu laaj laaj yu njëkk yi, bu paree ñu doog a àggale suñuy laaj ñun. Kon dañuy jox soxna Amina rek mu laaj li nga xamante ne moom mooy laajam yu njëkk, ñu doog a jàllale li nga xamante ne mooy suñuy laaj.
Ñu ngi dellu di ziaraat ñépp, di ziar Serigne Saliou Souran bi nga xamante ne moom lañ bokkal plateau bi. Laaj bu njëkk biñ koy laaj moom Serigne Saliou, muy mel ne mooy jëwriñu jotaay bi ba noppi doon sët ci Serigne Mountakha. Ñu bëggoon a xam li nga xamante ne mooy ziar bi ngeen dajale tey, nga doon ci jëwrin, fan la tàmbalee ba egsi fii, ak tàmbali bi fan la jaar?
Waaw soxna Amina, ñu ngi lay siyaarewaat lu bari. Daayira soppe Serigne Mountakha mbooloo la moo xam ni mu ngi tàmbali 2018, Lañ njëkk amal seenub siyaar. Fi mu sosoo tamit moo ngi sosoo ci groupe WhatsApp. Kon noonu la demee.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci question bi nga xamante ne tontu nga ko. Suñu ñaareelu laaj mooy Sëriñ Saliou, muy mel ne liggéey bi di soppey Sëriñ Muntaxa Mbàkke, seen taxawaay mooy nekk ci daara yi di yóbbu ay dund ak yooyu. Muy mel ne seen taxawaay ci liggéey bi daal dafa féete ci wàllum daara yi. Ñu bëggoon a xam ne lii nga xamante ne soobu ngeen ko ci liggéey bi, yéen a ko xoolal seen bopp ne daara yi mooy jàppandi liggéey bi, wara da ngeen cee am ndigalu sëñ bi?
Waaw, soxna Amina, ñi ngi santaat bu baax ci loolu nga ñu laaj, sawar nañ cee tontu lool. Mooy daayira soppe Serigne Mountakha, ginnaaw bi nga xamee ni dajee nañ ci groupe WhatsApp, Yàlla dogal muy ay nit ñoo xam ni li ñu woote woo mooy daayira, mooy sopp Serigne Mountakha. Bi nga xamee ni loolu am na, ñu dem ba benn jamono am ñoo ci xam ne dañ cee am ay xalaat, te mooy da booba léegi rek dañoo toog naan daayira soppee Serigne Mountakha, waaye ba léegi taxul ñu jëfal dara li nga xam ne mooy sëriñ bi. Am ñu xalaat ni comme que daayira soppee Serigne Mountakha la ñu woote woo, maam soppee Serigne Mountakha la ñu woote woo, naka lañ mën a def ba defal ko loo xam ni dana wane ne ñun ñi sopp gi ñuy wax dëgg la ci ñun. Ginnaaw bi nga xamee ne am nañ xalaat boobu, tey daan dégg benn kàddu goo xam ne sëñ bi da ko daan wax, te da daan wax naan daaraam yi xel xiyaasagul yor ko, ñu teg foofu suñu tànk. Mu mel ne sax am na ku ko ci jotoon a tontu ci njabootu boppam, te lam ko tontu woon moo di daara yi xel xiyaasagul yor ko, wante junne du ko yor, malaayika du wàcc yor ko, te Yàlla suñu borom tamit du wàcc yoral ko boppam, ay nit rek koy wàcc, ay nit rek koy yor. Te ñu ngi ñaan nga may, nga defal ñu ndimbal ak tawfeex bañ yor lii nga xam ne mooy daara yi. Kon loolu la ko tonte woon. Ñu jubluwaat ci laneen tamit, mooy gis ni tamit Serigne Mountakha fi mu féete njaboot ak Serigne Touba gi ci depuis bam dalee dund ba léegi, mu féete leen ci féetin woo xam ne bu mucc ayib la. Léegi lan moo tee ñun ñu mën koo féete foofu nga xam ne fa la féete woon njabootu Serigne Touba gi? Kon loolay tontu.
Jaajëf Sëriñ Saliou, muy mel ne leeral gi am na solo, yal nañu suñu borom may dégg ak topp. Question bi nga xamante ne moom lañ lay posé waat, sëñ Saliou, liggéey bi nga xam ne mooy soppee Sëriñ Muntaxa, nga doon ci jëwriñ ba pare doon sët si Sëriñ Muntaxa, bëggoon nañoo xam fan nga séentu liggéey bi ëllëg, ndax ku fi ñëwoon daaw ñëw fi ren xam ne liggéey bi am na changement. Kon at yi nga xamante ne mi ngi suñu kanam di ñëw, fan nga fi séentu liggéey bi?
Waaw soxna Amina, ba tey daayira soppee Serigne Mountakha mbooloo la moo xam ni màgg gi sax ñun ñi nga xam ni ñoo ko yor dañuy jaaxal, ndax néewaana foo xam ni dana def daayira sax te amuñu ko fa dolleeku. Ba tax na ni nga xam ne noonu lay màggee doy na waar lool. Tey nag ñi nga xam ne ñoo ko jiite tamit yor liggéey bi di ay nit ñoo xam ne ñu am expérience lañ ci ay xalaat nan la ñu mën a fexee ba nga xam ni liñ bëgg lépp day mat ci li nga xam ne mooy daara yi. Maa ngi koy séentu fu sori te xam naa ne tamit yàggatul incha allah, ndax booy xool da ngay xam bu wér ni liggéey bi sëriñ bi nangu na ko, ndax niñ koy xamee mooy buñ defee ren 100%, déwén dañuy def lu toll ci 200%. Kon loolu liggéey bu nangu rekk la mën a doon.
Ñu ngi lay jaajëfal sëñ Saliou, muy mel ne leeral gi am na solo. Question bi nga xamante ne moom lañ lay posé waat mooy liggéey bii nga xam ne mooy soppey Sëriñ Muntaxa, nga ne ci WhatsApp la jaaree ba egsi fii tey, nga xam ne fawxa na, nan la nit ku bëgg a bokk ci daara ji nan la mën a def ba egsi si liggéey bi?
Waaw, ba tey ki nga xam ne bëgg naa bokk ci daayira soppey Serigne Mountakha, bu gisee koo xam ne bokk na ci, bu ko joxee numéro am dana ci bokk, wala toujours suñu affiche mu ngi ci lu mel ne WhatsApp, mu ngi ci lu mel ne Facebook ak yu demee noonu.
Bu wootee ci numéro yooyee, danañ ko ci boole, danañ xool fi mu nekk fan la, ba xam am na section wala amul section. Bu amee section, day bindu ca section boobee di dem daayira comme ñëpp. Bu amul section tamit, am na benn fédération boo xam ni mu ngi nekk ci diggante Diourbel ak Thiès. Ca foofee lañ koy boole ba nga xam ni fa mu nekk am na section. Fa mu nekk nag lay tax mu doon section, day doon loo xam ni bu fa nekkee di dundal daayira bi, bu fa amee ñetti nit ñoo xam ne bokk nañ ci daayira bi, mbooloo mi, maanaam ñi nga xam ñooy jëwriñ, dañuy déplacé wu dem taxawal fa section. Kon noonu la demee.
Jaajëf sëriñ sëñ Saaliw. Muy mel ne kàddu gi leer na te matale na, te question yi la posé yépp am nañ ci lu fawxa. Dañuy ñaan suñu boroom subhanahu wa taala mu oyofal la yen bi ba lépp loo xamante ne bëgg nga koo liggéey ci daayira bi nga xam ne mooy soppee Sëriñ Muntaxa, nga am ci lu kawe sa njort ci barki Cheikhul Khadim. Kon dañuy jël kàddu gi di ko jébbalaat Cheikh Moustapha Dieng. Cheikh Moustapha, bismillah.
Jërëjëf soxna Amina, kàddu yi am na solo, laaj yi tamit nosu na te tegu na ci temps. Kon jàpp nañ ne lépp li nga xamante ne laajoon nga ko sang bu tedd bi di sëñ Moustapha Sourang, tontu na ko comme ni nga ko xamante ne noonu lañ ko laajee. Mais itam nag dama am ay quelques questions yoo xamante ne dama ko bëgg a laaj, doo jox Serigne Mouhamadou mu laajte ko. Man laaj bi may laaj mooy laaj bi moo di bu ñu xoolee ñi nga xamante ne ñoom ñooy membre yi bokk ci daaira bi, ay ndaw lañ. Ndaxam jiite ay ndaw yomb na? Ndaw yu mel nii nga xamante ne ay li ñuy wax naan fi ñu toll nii, li arab di wax sinu muraqaha, fi lañ toll, muy adolescence, nga xamante ne fi ñu toll nii ay ndaw lañ yoo xam ne seen deret dafa tàng. Yow nga nekk ndaw ne ñoom jiite leen, ndax jiite leen yomb na wala am na ay kalang-kalang yooyu bokk yooyu dund ak ñoom seen biir?
Waaw, sëñ Mouhamed, ñu sëñ Moustapha, ñu ngi santaat bu baax ci loolu nga laaj, ndax dañ ciy sawar a tontu bu baax a baax. Dëgg la, ay ndaw lañ jiite, waaye ay ndaw lañ ñoo xam ni ay ndaw la ñoo xam ni ñu bokk bëgg-bëgg la. Nit nag boo bokkee ak moom bëgg-bëgg, pour ngeen ànd dox day yomb. Ku ci nekk ci ñoom, la nga xam ni moom nga moo la war ci daayira bi, yaa ngi koy def ni nga ko waree, moo xam ci teew, moo xam ci joxe sa hadiya, moo xam lu mu mën di doon. Naqari wu ñoo waxal, ñu neex a waxal lañ. Te it ku ci nekk ci ñun, booy xool jëmmam ji, da ngay xam bu baax que ni kii moo la gën a bëgg liggéey bi. Kon loolu dox dana ci yomb. Kon noonu la demee.
Macha Allah, loolu am na solo. Yàlla leen Serigne Touba jàppal boppam, Serigne Mountakha jiitale leen ci boppam. Laaj bi may laajaat moom mooy lu jëm ci wàllum daaira bi. Ndaxam am na section yi nga xamante ne ñoo nekk ci biti ak ñëpp boo ko dajee, góor la ak jigéen, am na ñoo xamante ne tey jii mën nga souligner seeni tur ci section bu nekk tey jii, boo xamante ne ku bëgg a bokk ci daayira bu jokkoo ak ñoom dina gën a yomb?
Waaw, ba tey dëkk bu nekk Yàlla dogal na buñ fa amul section, am nañ fa kenn ku fa nekk.
Représentant.
Ba tax na comme ma tàmbalee ko fii ci Touba. Bu dee fii ci Touba, benn muy ku mel ne man, boo ma woowee dinaa la teg ci yoon wu leer ngir nga bokk. Fu mel ne Diourbel, sëñ Maam Cheikh Mbay moo fa nekk. Fu mel ne Thiès, sëñ Xaadim Sey moo fa nekk. Fu mel ne Dakar, sëñ Baye Cheikh Mbuub moo fa nekk. Bu dee Suwaal, sëñ Cheikh Badar Gueye moo fa nekk. Bu dee Louga, sëñ Basiiru Saar moo fa nekk. Bu dee Pekes, mooy dëkk bu ñu naan Njukki, soxna Marème Gueye moo ko jiite. Kon loolu mooy section daayira soppey Sëñ Muntaxa. Yeneen dëkk yi nag, fu ci nekk am nañ fa membre boo xam ni tey bu ñu amoon beneen membre foofa, dañuy woo membre boobee ngir ñoom ñaar ñuy demlante ba fexe ba taxawal fa section. Noonu la demee.
Ci tënk, ci gàttal, ndax mën nañoo xam ñaata nit ñoo composé wu lii di daayira bi wala yëmbu ta xam?
Waaw, daayira soppey Sëñ Muntaxa moom, mbooloo mi lim bi joxe ko dana jafe lool.
Dana jafe.
Dana jafe lool, waaye ku nekk xam na daal màgg gi jéggi na doy wa lool.
Jéggi na dayoo.
Ndax loo xam ni bi mu tàmbali ci 10 personnes la tàmbalee, mëtu ko. Keroog bi ñuy wax ci mëtul 10 personnes. Waaye liñ naan ay nit ñu bokk bëgg-bëgg te doon ñoo xam ni ñu yàgg a xemmee ma liggéeyal Sëriñ Muntaxa la. Faaw màgg gi gaaw. Noonu la demee.
Macha Allah. Laaj bu mujj bi may mujj a laaj jox sëñ Mouhamed moom mooy ndax am seen ay yëngu-yëngu da ngeen koo tënk ci li nga xamante ne moom mooy dundal daara yi, wala am na yeneen activités yu ne seen xel yoo xamante ne jàpp ngeen ne avec le temps di ngeen ci àgg?
Waaw, ba tey suñu bëgg-bëgg wala fi nga xam ni moom lañ dëgg suñu tànk, Am fu ñu xool fenn rekk la, mooy daara Sëriñ Muntaxa yi kese.
Daara yi Sëriñ Muntaxa yi kese. Loolu am na solo, mooy wane ne yéen daara yi ngeen jëm ci li nga xamante ne moom mooy seen vision, foofu la visé wu. Kon dañ lay sant bu baax, gërëm la ci laaj yi nga xamante ne laaj nañ la ko. Xëy na waxtu yi moo ñu tënk, mais kon dañuy jox Serigne Mouhamadou Fall Baye Fall, moom la ñuy jox kaddu gi mu andi ay laaj yi nga xamante ne ameel na ko ki nga xamante ne moom mooy Serigne Moustapha Souran di président bu daaira bile. Ñu doog a ñu Moustapha Souran, Serigne Saliou Sourang mi nga xamante ne moom mooy président daaira bi, ñu doog a àgg ci beneen membre.
Jërëjëf Serigne Moustapha, mu mel ni kàddu yi moom dafa leer naññ, te mboolem loo xamante nii rek bëggoon nañ koo questionné Serigne Saliou, mel na ni jaar ngeen ci ba noppi. Xanaa du ñu def lu dul rek di santaat Serigne Saliou bu baax a baax ci taxawaay bi nii mu ko taxawoo ak réponse yi nga xamante ni répondre nañ ko ci niñ ko bëggee, ndax jiite mbooloo yombul, mu doon ndaw, doon koo xamante ni ci buntu àddunaam la toll, amee ci dal nii mu ci amee dal ak taxawaay bi nga xamante ni am na ko ci. Kenn ku ci nekk muy xoolal sa bëgg-bëgg, lay bëgg-bëggu sëriñ bi ak lay bëgg-bëggu daara ji. Kon ñun moom du ñu def lu dul jaajëfal ko, di ñaan Yàlla sama borom guddal aw fanam te wéral ay cëram, ba liggéey bi nga xamante ni yanu na ko, Yàlla sama borom defal ko ko ci lu ëpp tawféex. Xam naa ni amuñu question buñ ko laaj. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Mouhamadou Fall Baye Fall, yéen a dégg kaddu yooyu nga xamante ne mooy kaddu ñaax yi mu def jëmee ci ki nga xamante ne moom mooy Serigne Moustapha Souran, mu ne kaddu yoo xamante ne kaddu yu am solo la. Kon dañuy tegandi foofu suñu kaddu rek, incha Allah ci kanam tuuti ñu dalal beneen membre. Jërë ngeen jëf. Ginnaaw bi ñu paree ci président, dañuy daal jàll ci ki nga xamante ne que moom mooy Serigne Moustapha Souran, nekk ki nga xamante ne que moom mooy trésorier, nekk lii di parti bu am solo ci li nga xamante ne moom moo di liggéey bi, ndax xam ngeen ni banqaas la boo xamante ne bokk na banqaas yi ëpp solo ci li nga xamante ne que moom mooy liggéey bi. Xam naa dañ koy jox kaddu gi mu nuyoo, su nuyoo ba pare ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki daara yi soppee Sëriñ Mountakha, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen siyaara, di nuyu mboolem waa daara jëpp, di leen dalal bu baax ci siyaar bi ci jàmm.
Jërëjëf sëñ Moustapha Souran, xam naa ne ñi ngi rafetlu bu baax a baax li nga xam ne que moom mooy taxawaay bi. Dañuy jox rek Serigne Mouhamadou Fall Baye Fall mu laaj la laaj yi nga xamante ne préparé woon na ko pour mu laaj la ko.
Jërëjëf Serigne Moustapha, sëñ Moustapha Sourang, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Mu mel ni Serigne Moustapha, daayira soppe Serigne Mountakha Mbacké, yow yaay seen trésorier. Trésorier nag buñ ko déggee mu doon poste bu xaw a compliqué, doon poste boo xam ni it li mu ëmb bari na. Ñu bëggoon a xam, comme ni ko Serigne Saliou leeralee, mu mel ni daara yi ay daara yu bokkul la, fenn fu ci nekk am nañ fa section. Nan nga def tey ba li nga xamante ni moom la daayira soppe Serigne Mountakha soxla ngir yóbbu ko ci daara yi, nan nga def ba collecté liggéey boobu?
Waaw, di leen siyaaraat baax, di leen ndokkeel ci siyaar bi. Xam nga ñun waa finance, ñun ni ñuy liggéeyee ci daara ji mooy président bi day jàpp siyaar. Bu jàppee siyaar bi, jëwriñi section yi daje réunion, daal di waxtaanee siyaar bi maam nu muy demee. Ci waxtaan woowu nag, ki ñu jiital pour mu yore wàllu organisation siyaar bi, moom mooy wax ni budget temps moom laa soxla ci siyaar bi, muy sëñ Maam Cheikh Mbaye. Léegi moom bu ñu waxee budget bi mu soxla, daal ñuy jébbal këyit woowu ñun finance. Léegi ñun ñooy xool ba fexe nu ñuy fexe nag ba budget bi ñuy jébbal, nan la ñuy fexe ba mu tegee ci taabal bi. Léegi nag bu defee ma daal di jokkoo ak mboolem section yi nekk ci daara ji yëpp, daal leen di xamal ni leen jàpp nañ siyaar bi, bit sàngam la, budget bi ñu soxla temps la. Léegi nag jëwriñ section yooyu ñoom ñooy def seen liggéey, kenn ku ne yëgal ko say membre, ñuy def ay réunion, kenn ku ne góorgóorlu ba fexe ba sas yu mat. Léegi ñun waa finance nag, bu ñu fexe ba sas woowu man moom, suñu jaan wàcc, ñu jébbal ki yore organisation bi. Waaw, noonu lañ koy doxalee.
Maanaam addiye ji nan ngeen koy dajalee? Maanaam ay sas la wala ban taxawaay lay am?
Waaw, sas yi ay sas la, waaw. Maanaam sas yi góor 10 000 la, jigéen 5000. Léegi nag maanaam kenn ku ne jëwriñ ju ne section ba nga nekk, yow yaay xamee foofu na muy doxee. Boo gisee ni yow fekk siyaar bi mën ngaa def chaque weer Ngeen daje baax na, bu fekkee chaque 15 jours baax na. Waaye en tout cas yow liñ la sas moom di nga fexe ba joxe ko.
Waaye dina am ay jaayante yu ci am.
Aha kay, maanaam loolu moo ci bari. Maanaam li tax maanaam chaque jour muy kawe njortu, dafa ay bari ay jàmbaar yu nekk ci dayra bi ñoo xam ni avant ñuy jàpp siyaar bi sax seen teg mën naa mat bu yàgg, ba dinañ joxe ci hadiya loo xam ni day raw fuuf seenu sas. Exemple rek mooy lu mel ni saabu yi. Saabu yi kenn ku ne gis na ni mu bare lool, te amul benn saabu boo xam ni dayra bi jënd na ko. Maanaam nit ñi ñooy joxe seen hadiya ba noppi sosowaat ay saabu, ñii ay cinq paquets, ça n'est pas daal, waaw.
Ndax am ngeen ay bailleur de fonds ñoo xamante ni ay boroomi koppar lañ nekk ci seen ginnaaw di leen financer, wala loolu amagu leen ko?
Ah non, loolu amaguñ nag. Maanaam loolu moom amaguñ ko, waaye Yàlla daa def maam ci dayra bi ñëpp bokk ci ak bëgg, ba tax na maam suñu pas-pasu bopp ci la ñu doxee ak suñu pasteefu bopp. Xanaa di soññi soppe Sëñ Muntaxa, def naa yaatu na. Di soññ rek képp koo xam ni am na yéene dugg ci section yi ñuy fi wax yépp, am na ñu fi nekkal, ku ca bëgg a bokk rek mën naa nekk. Waaye nag liñ fi dajale lépp ci pas-pasu soppe Sëñ Muntaxa yi ci lañu amee, waaye amul ko ñu kenn ku ñuy financé moom.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Xanaa sunu kàddu gu mujj rek mooy ñi nga xamante ni ñu ngi dégg daayira soppe Serigne Mountakha te xamuñu ko, bëgg it di joxe seeni àddiya muy dugg si ci biir liggéey bi, ndax ay daara la ñuy liggéeyal te bari na ñoo xamante ni liggéeyal seen borom rek moo leen tax a jóg. Ñooñu tey bu ñu jógoon ngir dugal seen àddiya ci biir siyaar bi, ñoom nan la ñuy def ba àddiya jooju agsi ci yow? Da ngeen a yor ay compte yoo xamante ni ay compte bancaire la, wala da ngeen a yor ay numéro yoo xam ay numéro Orange Money la, wala xeet yi xarale yi nga xamante ni dañ ci yónnee wàllu xaalis?
Waaw, jaajëf. Waaw, loolu moom ni muy demee, képp koo xam ni am na yéene dugal ci adiyam, section yi ñu wax, ku ca jokko ñoom mën naa nekk. Waaye dayra bi dafa am compte boppam muy Orange Money ak ay Wave ak yooyu. Loolu am na maa loo xam ni bari na ñoo xam ni duñ bokk sax ci dayra bi, waaye buñ gisee siyaar bi jub si, ñu gis maanaam li tax a jóg siyaar bi muy dundal ay donga, ñooy am nañ, bari na ñoo xam ni loolu moo ci doon seen xemmemteef. Dañuy jekk-jekk Orange Money la dara ni la sama barkeelu ci daara ji. Kon daara ji am na compte Orange Money.
Kon jërëjëf Serigne Moustapha. Bu ko defee kon xam naa ni techniciens yi dégg nañ la, dinañ jël numéro boobu affiché ko ci écran bi. Képp koo xamante ni gis na ko rek, incha allahu rabbi, te bëgg a dugal barkeeloom, mu dugal barkeeloom. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax, ñu bàyyee kàddu gi Serigne Moustapha.
Jërëjëf Serigne Modou Fall Baye Fall. Laaj yi moom Baye Fall na wax dëgg Yàlla, ndax laaj yépp tegu na ci temps. Mu mel ne kon am na man laaj boo xamante ne bëgg naa ko laaj ki nga xam ne que moom mooy trésorier bi, ndax ku wax trésorier tudd xaalis. Xaalis bi nga xamante ne jot ngeen ko am ci at mi, soo ko doon tënk ci xayma, ñaata la?
Waa, xam naa nag moom dina ko tënkal dina xaw a jafe lool lool lool.
Ndax am seen daayira bi ay ndaw rek ñoo ci nekk, wala am na ay mag yoo xamante ne ay wayjur lañ ci yéen te ànd ak yéen di leen ci gunge?
Waaw, bari na ñoo ci xam ni moom sunuy yaay rek la, ndax bari na ñoo ci xam ni bokk nañ ci seeni yaay, bokk ci nangam. Bari na, bari na. Maa am soppe si mu tax def naa amul ay mag ak ndaw. Waaw, ok.
Pour lu gën a rassurer ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci liggéey bi, ndax yow mi nga xamante ne yaay trésorier bi, am na ñoo xamante ne ñooy topp ci sa ginnaaw di saytu li ngay génnee xaalis, wala yow dañ laa bàyyi noonu rek booyal la lu neex def?
Waaw, man nag lu ci ëpp njiital dayra bi moom mooy saytu daal.
Moom mooy saytu.
Waaye nag dinaa def maam chaque réunion, dernière réunion wala lu mel ni chaque siyaar, dinañ wax mbooloo mi ni temps moo fi daje woon ci xaalis, temps lañ financé, temps moo dem ci daara yeeg yooyu. Waaye en tout cas moom siyaar bi moom saa su dikkee addi yi ji fi daje moom dara du ci génn siyaar bi, lu ñëw dina dem ci daara yi même sonn Yàlla.
Macha Allah. Li tax ma laaj laaj boobu mooy dafa am sartu yu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma waxoon ci daayira, mooy laaj lu ñu man di ko dugal fu ñu xam. Loolu tamit day tax ba laaj bi dana mën a tax nit ñi gën a xam ne lépp lu ñu joxe yéen a ngi koy dugal fi nga xamante ne fa nga moo taxoon ñu génne seen ñaq di ko ci def. Kon ñi ngi lay sant di la gërëm. Soxna Amina moom nee na wax dëgg Yàlla xalaat ay laajam dugal na ko suñu biir laaj. Kon dañ lay sant di la gërëm, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla dolli laa kattanal, ndax poste bi Seere dafa jafe, dafa jafe yore, ndax xam nga postu xaalis moom, Yàlla rek moo lay jàppale, ndax xëy na moom mbir la moo xamante ne Yàlla la ci jàppale. Kon Yàlla na Yàlla doole kattanal, doole la may jàmm ak tawféex, ba bu ëllëgee nga gën a wane li nga xamante ne moom mooy taxoon ñu fal la. Kon mbokk yi, moom mooy Serigne Moustapha Souran, nekkoon ki nga xamante ne moom mooy trésorier bi. Ci kanam tuuti danañ dalal beneen membre ci biir liggéey bi, waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy liggéey bi nga xamante ne dina ko taxawee ci biir daayira bi. Jërëjëf mbokk yi, ñi ngi ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Serigne Mame Cheikh Mbaye, nekk jëwriñ ji nga xamante ne moo seere lépp lu jëm ci wàllum organisation bi ci daayira bi di soppey Serigne Mountakha. Kon dañ koy jox kàddu gi rek mu nuyoo, ñu doog a dugg ci laaj ak tontu.
Bismillah, barkeb Maam Cheikh Ibra Fall. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk murid yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan sëriñ bi defal ñuy tawféex ñu ñëpp.
Jërëjëf Sëriñ Maam Cheikh Mbaye, ñu lay delloowaat nuyoo baax a baax a baax, di rafet lu baax sa teewaay. Kon damay jox soxna Amina rek mu jotal laaj yi nga xamante ne moom la préparé woon pour yow.
Ñu ngi dellu di ziar Serigne Cheikh Mbaye mi nga xamante ne moom moo yor organisateur liggéey bi. Muy mel ne mën nañ ne mooy jëwriñu liggéey bi, ndax liggéey bi yépp ci organiser la taxawee. Moom nag ñu koy laaj ne comme liggéey bi nga xamante ne moom moo ko jiite boobu ba léegi, ana ban taxawaay la ci amee?
Soxna Amina, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Ñu ngi rafet lu baax kàddu boobu, question boobu nga nu laaj, muy ci liggéey bi nga xamante ne murid yi teg nañu ko te mu doon seen mbaax képp, waaye nekkut sunu xam-xam, nekkut sunu pëseef. Liggéey boobu nag, wal nin ko waaje ak nin koy defee mooy waajtaay boo xamante ne xëy na yombut, waaye yomb na. Ndax li tax yombut, doon na liggéey boo xamante ne fenn fu si ne da nga koy war di bàyyi xel, waaye di saytu, waaye da ngay tëdd sax di ko xalaat. Waaye yomb gi mooy mbégte la si ñun, ndax ngërëmal sëriñ bi képp lañ ciy sàkku. Te suñuy lépp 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 àdduna mooy liggéeyal Sëriñ Muntaxa. Kon loolu rek lañ ci am taxawaay ci liggéey boobu nga nu laaj.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di rafetlu kàddu yi. Muy mel ne suba la ziar bi, te yéen a ngi wàcc benn waajtaay boo xamante ne da ngeen a fas yéenee àndandoo dem ci daara jooju ñu naan tiib, te xam nañ fi dëkk bi toll ak feebar bi nga xamante ne ñu ngi koy wax ci réew mi. An yan matuwaay ngeen ci jël, yéen ñi nga xamante ne yéen a yor organisation bis bi?
Jërëjëf Soxna Amina ci loolu nga nu laajaat. Liggéey bi nag waaj nañ ko ci nin ko war a waaje ci fànn yëpp, ndax sama borom dogal na bi mu nekkee suñuy loxo laataa lii di am, dajale nañ mbooloo mi, waaye samp ay commission yoo xamante ne commission bu si nekk rek lay sa wàll yaa nga ca, waaye leen lu ci ne rek ña ko yor matal nañ ko sëkk. Waaye ci kesu boobu nga laaj ci waajin wi, waaj nañ ko ci anam wi ko sëriñ bi bëggee, waaye ci ndigal li mu ko joxee ñu royee ko sunu mbokk yi fi nekk te joxe ndigal loolu noonee, moo xam ci li jëm ci ay masque, moo xam ci respecté distance yi, waaye moo xam ci sel yeeg lépp loo xamante ne rek fii jamono toll ak mbas mi dinañu ci muccal, waaje nañ ko ci noonu. Ba ci dal yi nga xamante ne sax gan yaa ngi fiy dal, fu ñu daan def 15, ñett lañ fay def wala ñaar, ngir rek waajale liggéey bi boobu noonee mu sell.
Macha Allah, jëwriñ Cheikh, muy mel ne question yiñ la laajoon tontu gi leer na lool. Ñi ñaan suñu boroom oyofal la liggéey bi ba lépp loo xamante ne yéene nga ko ci rek nga àggalee ko noonu ci barke borom xawru. Kon ñu ngi lay jaajëfal, di wàccee foofu suñuy kàddu rek di ko jox Serigne Moustapha Dieng.
Jërëjëf soxna Amina, laaj yi moom macha Allah nekk na laaj yoo xamante ne laaj yu am solo la. Serigne Mame Cheikh, man damay jox ki nga xamante ne rek moom mooy Serigne Mouhamadou mu joxe ay laajam, bu paree ma doog a joxe samay laaj.
Sëñ Mame Cheikh, ñu ngi lay siyaare bu baax te di la dalal bu baax a baax, di rafetluwaat mboolem kàddu yi nga xamante ni tontu nga ko ci nin la ko laajee. Ñun nag sunu laaj bu njëkk mooy liggéey bi, bu nee ab liggéey mbooloo mu daje, organisation moo koy taxawal. Mu mel ni yow yaay jëwriñu organisation boobu. Mu mel ni it organisation benn nit kese mënu koo def. Te ni ñu déggee kàddu yi mooy mbooloo yi ay mbooloo yu fasantikoo la. Kon mel na ni mbooloo mi am na fu mu toll.
Kon nan nga def tey ba mën a organiser mbooleem mbooloo mi nga xamante ni ñooy ñëw tey fekk si leen fii ci Touba?
Jërëjëf sëñ Mohamed, ñu ngi lay siyaara baax, ñaan suñu borom nangu siyaar, di santaat baax ci question bu solo, ndax it ñi fi jàll ak mbooloo mi ni mu toll ak dëkk yi ko dajale, kon organisation bi war naa xaw a jafe, waaye war naa mel ne lu yomb. Ndax lan moo tax war naa mel ne lu yomb? Ay murit lañ ko séqal, ay murit yu bëgg liggéey bi, am yéene liggéeyal Sëñ Muntaxa, kon loolu yomb na. Waaye it dajale mbooloo moo xam te ne kenn ku ne fa nga dëkk bokkut ak sa moroom, say doxin bokkut, loolu jafe na. Waaye sëriñ bi defal ñu ciy tawféex ba am na ni jëmm yoo xamante ne section bu sene rek am nañ fa membre wala jëmm jun fa teg boo xamante ne yor na ko benn commission di ko doxal ci liggéey ba. Jëmm jooju ñu fa teg nag jiite na mbooloo moo xamante ne commission ba mu nekk waajale na ko ban dalee jàpp siyaar bi ba ban ne suba la ñu ngi ci loolu noonee. Kon noonu képp lañ ko waajalee, fenn fu ci ne rek ñu am kun fa teg, am luñ la jox nga doxal ko, doxal koy doxal bu mucc ayib. Wax dëgg Yàlla, leen lu ci ne xëy na suñ ko doon lim mën naa guddi ndax temps bi dina ko may, waaye leen lu ci ne rek bopp ba fa nekk rek doxal na ko doxal ko kawe suñ njortu, te mën na ne sax siyaar bi ñëwagul ndax suba la. Kon maam noonu rek lañ ci taxawee, fexe ba déggoog section yi yëpp, waaye fexe ba déggoog membre yi yëpp ngir loolu noonee jag.
Ndax sa budget bi nga xamante ni tegoon nga ko mu jëm ci wàllu siyaar bi, ndax waa finance respecté nañ ko ni nga ko bëggee woon?
Waaw sëñ Mohamed, ñu ngi ciy santaat sëñ Tuubaa baax. Budget ban tegoon ngir ñu siyaare ko wala ñu doxale ko, waa finance sax dañoo jégg doyee boobu noonee. Kon ñu ngi leen ciy sant baax, di ñaan su déwénee ñu mën lu kawe lool noonee, waaye lépp lu ñu leen laajoon rek joxe nañ ba joxe lu kawe lool noonee.
Nan ngeen di joxe li nga xamante ni moom ngeen war a yóbbu ci daara yi?
Li ñu war a yóbbu nag, ni ñu ko waxee rek, daara ji du leen lu taxawu daara yi soppe si Muntaxa yi képp. Yéen a jooj la dajewun di def leneen lu dul wut li ñu yor, lu muy néew ko bari, ñu jënd ko dund ak i saaboo xeet yu mel noonu, yóbbul ko ca daara yi soppe si Muntaxa yi. Waaye nag ñoom it ñuy fexe saa su ne seenu bëgg-bëgg ak li ñuy namm ñu koy xam, ndax ñun suñu yitte loolu képp la. Képp ku nu seen ñu sol suñu yër bu weex, sol suñu kaala gu ñuul rek, xam ne ñu loolee suñu yitte muy taxawu daara yi soppe si Muntaxa yi. Moo tax waajaloon ay toni ceeb ak i saabu ak i omo ak i madaar ak xeet yoo xamante ni sax yësteegut, ndax bëri na ay yoo xamante ne ñu ngi ñëw waaye yësteegut, ñu ngi ci yoon wi, te lépp daa ndongo yi rek ko war a jagoo, keneen bokku ci. Loolu it incha allah rabbi yi ñu ngi koy am yéene yóbbu ko ci anam bu rafet, sëñ Mouhamed.
Sama question bu mujj, Serigne Moustapha, Serigne Mame Cheikh, mooy daara yi mel na ni dañoo xaw a soriantoo, ndax tënk nañ ni ñeenti daara la. Nan ngeen di yóbboo dund yi? Daara bu ci nekk ngeen dem yóbbul ko ak dundam, wala waa daara ji ñoom ñooy ñëw jël si seeni dund?
Akasa sëñ Mohamed, daara yi ni nga ko waxee xaw na noo sore, waaye suñ borom dogal na dañ koo tënkin ci tënkinu yomb rek, ndax lu mel ne daara tiib jege nañu. Daara tiib jooju nag lan fexee coordonné yeneen daara yi, lu mel ne Waalo ak Mbul. Tanzil it soriwul, waaye Waalo ak Mbul googu ñu dajee tiib, ñu jël dund gépp yóbbu ko tiib. Suñu eggee ba tiib nag, kenn ku ne lañ ca moom ñu jox leen ko. Tanzil mi nga xamante ne nag mi ngi fii soriwul Daaru Minam, ñu jël la moom yóbbul ko ko ci anam bu rafet, noonu lañ ko boo yóbboo.
Jërëjëf Serigne Mame Cheikh, mel na ni liñ bëggoon a laaj lépp laaj nañ ko ko, jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Mame Cheikh, laaj yi ak tontu yi lépp méngoo na. Di sant bu baax a baax Serigne Mouhamad Fall mi nga xamante ne moom moo ko doon laaj li nga xamante ne moom mooy laaj yi, mu feggoo ak li nga xamante ne moom mooy jeexalu li nga xamante ne mooy émission bi, ndax waxtu wi sama technicien bi may xamee ne jeex na. Sëñ bi, xanaa man de yaakaar naa ne sax sama laaj dugg na ci biir laaj yi.
Billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, di jël ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi suñu kanam. Jërë ngeen jëf.
Kon ma jox Serigne Mouhamadou mu àggale li nga xamante ne moom mooy laaj yi jëm ci moom.
Serigne Pape Cheikh Sourang, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay. Mu mel ni yow yaay secrétaire généralu mbooloo mi. Secrétaire général nag, buñ ko waxee, ça veut dire que ni liggéey bi nga xamante ni taxaw na muy daayira soppee Serigne Mountakha, ñu ngi dox ci wàllu administratif. Waa administratif doon loo xamante ni lu am solo la ci ab liggéey buy dox. Ñu bëggoon a xam bi nu jàppee siyaar bi ak léegi, nan nga organiser liggéey bi, moo xam ci ay réunion la, moo xam ci ay CRD la, wala lenn loo xamante ni rek organiser nañ ko jëm ci wàllu administration, ban taxawaay nga ci amoon?
Waaw, jërëjëf sëñ Mohamed Fall. Daara bi biñ ko ziar bi biñ ko jàppee, amal nañ ay kii, ay réunion, aussi bien que ay CRD. Réunion yi am na ay réunion par section, maanaam section bu nekk def say réunion. Ci biir réunion yooyu, section yi bu defee ay réunion ba pare, dañu koy envoyé, dañuy rendre compte. Maanaam bu ñu rendre compte, ñun après dinañ ko noté. Bu ñu ko noté, dinañ ko defal sous forme de rapport. Après ñu amal benn réunion générale. Bu ñu yóbboo ci réunion générale boobu noonu, après dinañ ko étudier yi nga point yi nga xamante ni mën nañ ko valable la, ñu lii ko. Aussi bien nga tamit dinañ defar ay, amal nañ ay CRD. Maanaam bi jàppee ziar bi, amal nañ ay CRD, dafa na CRD bi fi lañ ko amaleen fii Touba, voilà.
Waaw, jërëjëf sëñ Pape Cheikh. Mu mel ni kon ni nga ko leeralee rek ci wàllu administration bi, addiye ji nga xamante ni ñu ngi ko yóbbu ci daara yi, nga xamante ni daara yi ni ñu ko leeralee ci yu barab yu fasantikoo la, te daara ji moo koy jël yóbbu ko directement. Après nan nga mën a def ba sëriñ bi jot ci liggéey boobu noonu? Rapport booy bind jox ko sëriñ bi la, wala da ngeen di dem rek toog ak moom, waxtaan ceeg moom?
Waaw, buñ jàppee ziar bi, mboolem réunion buñ def rek, dañ koy def, dañ koy bind sous forme de rapport. Léegi rapport yooyu noonu moom la ñuy garder. Buñ demee ci sëriñ bi, rapport boobu moom lañ koy jëbal, wax ko fi liggéey bi toll, ni ko li mooy rapport bi, waaw.
Jërëjëf. Mu mel ni temps bi daf ñoo dab. Xam naa ni dañu amalaat yeneen émission incha Allah. Ñu ngi santaat bu baax mbooleem mbokki taalibe yi, di jéggaluwaat bu baax, di yemale foofu suñuy laaj. Sëriñ Moustapha, bismillah.
Jërëjëf Serigne Mouhamadou Fall Baye Fall. Gis ngeen laaj yi nga xamante ne laaj na ko secrétaire, mu nekk laaj yoo xamante ne laaj yu am solo la, mu féeteen ko ak li nga xamante ne moom mooy njeexantalu émission bi. Ñu sant ko baax a baax a baax moom Serigne Pape Cheikh mi nga xamante ne moom mooy secrétaire général bu liggéey bi. Laaj yi nga xamante ne laaj nañ ko ko tamit muy laaj yoo xamante ne laaj yu am solo la. Di sant bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoo jàpp ci liggéey bi ñëpp, waaye damay jox rek sëñ bi mu tàggatoo, ma jox ma yëkkati jotaay bi.
Ah, jërëjëf, ñu ngi sant bu baax, di gërëm aussi waa membre daayira bi, di gërëm aussi yéen ñi nga xamante ni yéen a présenté émission bi. Vraiment question yi jaaroon na yoon, vraiment kontaan nañ bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Ma jox soxna Aminata Tuxfa mu tàggatoo, soxna si ñoom ñu bàyyi la kàddu yi.
Ñu ngi jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne ñoom lañ bokkaloon plateau bi ak membre daayira yi nga xam ne ñoo bokk ci soppee Serigne Mountakha. Di leen jaajëfal, di leen xamal ne liggéey bi rafet na te it seen taxawaay rafet na. Liggéey bi yomb na, yombul, kon ndimbal rek nga mën a am bokk ci. Te ñu ngi ciy oo ñëpp, képp koo xamante ne bëgg nga cee bokk rek, nga jaar comme fañ ko waxee, ki ci mel ne jëwriñ ji wala numéro yi nga xamante ne di ngeen ko gis ci suuf. Soo leen ootee ci numéro yooyu, incha Allahu rabbi, di ngeen tàmbi ci liggéey bi di liggéeyal Serigne Touba. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di am mbégte ci membre yëpp.
Macha Allah, jërëjëf. Ma jox Serigne Mouhamadou Fall.
Jërëjëf Serigne Moustapha, sant nañ bu baax a baax ci émission bi ni mu demee, di sant mbooleem ñi nga xamante ni àndal nañ ak ñoom ci plateau bi, di sant it suñu caméraman bi nga xamante ni boobaak léegi mu ngi ànd ak ñoom, Mbooleem ñi nga xamante ni ñoo nekk ci télé bi, di la sant bu baax, di ñaan Rafah TV Yàlla sama borom yëkkati ko.
Mourtada Fall. Amiin.
Mu dem ca kaw a kaw a kaw ba mbooleem télé boo xamante ni ñu ngi koy dégg ci àdduna bi rek, ñu dégg ko fu ko raw. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi nga xamante ne ñooy bàyyi xel seen site internet bii di Rafah TV. Loolu moo nekkoon li leen jëlale fii ci waxtaan wi nga xamante ne séq nañ ko ak soppey Serigne Mountakha yi nga xamante ne moom mooy daayira bii nga xamante ne moo nekk fii ci daara bi ñoom ñoo ko fi doon defee. Biñ dikkee nag, liñ fi seetlu, gis nañ ne def nañ fi li nga xamante ne moom mooy njàngum alxuraan fii ci liggéey bi, waaye def nañ li nga xamante ne tamit moom moo di lii di kuréelu xasida bi yëkkati na, waaye fekk nañ leen ñu am melokaan bu rafet woo xamante ne neex nañoo jaxasool ci taalibe, ndax gis nañ ne kaale yu ñuul yi ñi nga xamante ne moom lañ wékkoo nekk na ci mandarga yi nga xamante ne gis nañ Serigne Mountakha di ko wékkoo. Loolu tamit nekk loo xamante ne dañ ko roy. Kon soppi gi ñu wax Serigne Mountakha dëgg la, te ñu ngi koy dëggal ci fi ñu toll. Kon ñu sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox dig daje ndem neex na Yàlla ci yeneen i jamono. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer.